Yam naa ci Seex Bamba man Xaadim di sibtu ca ndaam di set ci waa Ngaabu ndax man mul isaay sama maam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom ndam. Ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di ñaanal Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndam, suñu borom yàggal ko fi lool ci mu ànd ak wér. Ñu fas yéene rek indi ay témoignage ci nga xam ni mooy Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndam. Te li ko sabab mooy ci bis bu rëy bi ñu jëm, muy le 18 juin, di bis ni ki suba àjjuma, muy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi gane àdduna. Kii di wax nag di jëwriñ Sëñ Saaliw bu cellule bu Pout. Di ñaan ci barkeb sëriñ bi, yal na sëriñ bi leeral sama xel ba li ma bëgg a wax yépp ma wax ko ci moom, mu yemoog li ma xam ak li ma maîtriser ci jëmm ju sellu jooju. Te wax ji nag du génn mukk ci li nga xam ni mooy cellule Pout bi ak li fi sëriñ bi def ci zaahir ak ci baatin, ndax nit aussi booy wax dangay wax loo xam ni c'est palpable ak lu concret. Ndax sëriñ bi da di jëmm joo xam ni def na si ñun loo xam ni yell na bis bu jot ñu am lu ñu témoigner ci moom, ndax bis bu jot ñu am lu ñu mën a wax ci moom ci sunu jëmm yi. Ndax buñ ko jëlee pàcc par pàcc rek, mooy tàmbalee ci man jëwriñ ji ba ci gën a tuuti ci daayira bi, ku ci nekk rek am na foo nekkoon, am na fu la sëriñ bi jëlee, am na fu mu la teg. Ndax bu nu jëlee wàllu kuréelu soxna yi, ji soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi, am nu ñu meloon, am ci lu ñu doon dox, sëriñ bi am lu mu def si ñun, ñun ñii di jëwriñ yi ñuy sotti ko si ñoom, ba léegi ñoom ñu nekk royukaay fii ci Pout, ñëpp di leen bégee, ñëpp soxla seenum njàng, di leen invité ci programme yi, ca kenn mënatu la jaar ci seenu tur lu dul soxna diw rek ngay dégg. Kooku grade la boo xam ni ki nga xam ni moo ko def ci yow, yàlla na nga sant ko gërëm ko, muy sëñ Xaadim Lo. Beneen bi mooy kuréelu Sikur laa nga xam ne moo nekk muy xale yu ndaw yoo xam ne taluñu woon dara lu dul nekk ci nawetaan yi, xeex guddeeg bëccëg. Bi nu sëriñ bi joxee ndigal def si ñun, def si ñun li muy def si ñun, ñu sotti ko si ñoom. Xale yooyu léegi seen lenn nekkul lu dul sikar ak tudd turu yàlla képp, dem ci daayira yi, saytu liggéeyu sëriñ bi. Kon nag jëmm jooju nga xam ne moo def loolu muy sëñ Xaadim Lo, ca toog fa mu toog ca jugul, ñëwul si ñun, fa mu toog la toog, muy dañuy defar à distance. Te loolu defe naa ni képp ko amul cër ci sunu borom rek doo ko man, ndax àdduna rëbëjoo na rëbëjoo goo xam ni dëng na dëng goo xam ni def ak nit koo nekkal sax guddeeg bëccëg sax yombatul, waxuma laa koo xam ni dëkk ba dëkk la ngay def ci moom li ngay def ci moom, muy dox ak loolu ñu naan jomb ak jombale ngir sa jëmm yow. Kon sëñ Xaadim Lo mi ngi noonu, nga xam ni lii lu palpable la. Boo ko weddee, boo ñëwee ci cellule bi fii ci pour rek dinañ la wan li ñuy wax ni lu concret la, nekkul lu ñuy wax noonu pour ni sunub sëriñ la rek dañuy wax, déedéet. C'est quelque chose loo xam ni lu concret la, lu nit teg loxoom la. Ndax xale yaa ngi nii demuñu fenn, sikar saa ngi si demuñu fenn, ku fi ñëw rek ñu wan la li ñuy wax, xam ne lii lépp defarub sëriñ bi la. Ba pare sëriñ bi teg ci nag tudde leen ay muxsinaat, toftal leen ci almubaarak. Xam nga loolu grade la, muxsinaat almubaarak, kooku grade bu kawe la. Ñuy doxe nag tur woowu fu ñu toll ñoom, ca jaarewu ko fenn lu ci xasida yi sëñ Tuubaa yi. Ndax sëriñ bi moom lépp lu mu bëgg rek moom ci sëñ Tuubaa la koy amee, ndax mooy tànqukaayam, mooy sottikaayam. Ca lu mu tànq ci sëñ Tuubaa rek sotti ko sunu jëmm yi, ñu sotti ko ci xale yi rek, ndax ñun ay lantinoor rek képp lañ. Kon borom le 18 juin jar na sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom lay def ci ndaw yi, ndax li nga xam ne moom lay def ci ndaw ñi dafa noppal àdduna, ndax lii mooy solution àdduna, mooy fexe ba defar ndaw ñi. Ndax ndaw boo leen defaree ñooy avenir u dëkk, dina tax gouvernement bi noppalu, dina tax sëriñ si noppalu, dina tax waajur yi noppalu, dina tax ñëpp am jàmm. Ca bu ñëpp amee jàmm àdduna neex. Foofu nag la sëriñ bi nekk, ca boolewu ci ay wax, da koy def di jëf.
Kon ku mel noonu toog fële ca Baxdaad, li muy génn bariwul cay lijjanti àdduna di ko jaare ci ndaw ñi, kooku jar naa sant, jar naa sargal, jar naa yëkkati ca kaw, ndax loolu képp la Yàlla bëgg. Ndax islaam moom buñ koy wax ndaw a tax, ndax islaam dafa laaj doole, dafa laaj xel, dafa laaj liggéey, dafa laaj jëf. Ci loolu lépp la sëriñ bi teel koo comprendre ba defar ñu nim ñu defaree nii, ba nga xam ni lu bari ñu jomb ko suñu jëmm yi, rus koo defati ngir li mu def si ñun. Kon ñi ngi sant bu baax, di ñaanal sëriñ bi bisam bii nga xam ne moom la gane àdduna, muy le 18 juin. Yàlla nañ ko yàgg a teewe, yàgg koo feete ak moom ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bis la boo xam ne bis bu màgg la si ñun, bis bu rëy la si ñun, bis bu nu fonk la. Ka ñu teew ak ñu ñàkk teew, bis bu nu fonk la, ndax fi nu boroom teg ak yërmande gi mu am si ñun, ak yëg gi mu am si ñun, ak sunu jëmm yu xeebu yi, ak sëriñ bi fi mu ñu teg, nga xam ne boo ñëwee si moom da ngay defee ni yow rek yaay taalibeem, da ngay defee ni yow rek la faale. Am yërmande lool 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 lool, mën a teral gan ba pare tabe lool, nekk nit koo xam ni àddunaam yépp dimbali doomu aadama rek mooy mission, liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp mooy mission. Kon bis bi Yàlla na nekk bis boo xam ni lépp luñ ci ñaan Yàlla sunu borom defal ñu ko. Liggéey bi nga xam ne moom lañ ko téyal ci gox goxaan yi, Yàlla bu ñu dara dëpp suñu xel ban koy bàyyi.
Xatmu waajaat ñëw fi yow mi fi gën tawan ginnaaw ñépp yaa may laq yaay ki fi man.